Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Pape Mada Ndour bokkoon ci ñi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye njëkkoon a tabb ci biir gouvernement bi, ginnaaw bu kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tekkee ndombal tànk bu mu ko takkaloon, kookee di Pape Mada Ndour yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel. Kii di Pape Mada Ndour ne ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tekkee ndombal tànku chef de cabinet bu mu ko taboon, ne daa am ñu fësal ay xibaar daal di wax que ne lu mu demee woon ci Sans Limite daal di fay amal akub émission moom moo sabab président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy dàq ci gouvernement bi. Ne xibaar yooyu nag ñuy daal di fësal waruñu, ndax ne avant mu daan dem ci émission boobee di ko doon amali ca Sans Limite, ne daa tàggoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba kookee daal di koy nangul mu dem daal di amali émission boobee. Te ne ginnaaw ba mu paree émission boobee ba pare tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye félicité woon na ko ci émission boobee mu daan amal. Donc ne luñ tekki ndombal tànk ci gouvernement bi amul benn relation ak émission boobee. Nee nag moo ngi sant di jaajëfal bu baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne ak Sénégalais yi nuñ bëree moom da ko tànnoon daal di koy boole ci gouvernement am. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne engagement bi mu amoon ci biir parti bi di Pastef tey la ko daal di gën a am, te ne taxaw na temm ngir daal di gunge régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi ngir ñu daal di réaliser projet Pastef bi ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit kookee di Pape Mada Ndour ne moo ngi daal di sant di jaajëfal ñi nga xam ne ginnaaw bañ tekkee ndombal tànkam bi dañ ko oo di ko soutenir. Ne moo ngi dalal seen xel di leen xamal que ne li ni mel teewul tey la gën a daal di jàpp président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw li ni mel, kii di Frank Timis di akub homme d'affaires bandi bi nga xam ne moo fi lëkkaloo woon ak président Macky Sall ak Aline Sall daal di amal akub scandale suñu pétrole bi, amalaat na beneen scandale ci luubalub suuf ci dëkk biñ naan Njaayel. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, dafa jëloon ci suñuy suuf ci lu tolloog 26 650 hectares daal di koy may akub société italien buy uyoo ci turu Tampieri Financial Group. Ginnaaw bu président Macky Sall jëlee woon suuf si nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, daal di koy may société italien boobee di Tampieri Financial Group, Frank Timis dafa jaaroon ci suuf daal di jënd suuf soosee président Macky Sall mayoon société bii di Tampieri Financial Group. Frank Timis nag moo ngi jëndee woon 26 650 hectares yooyee 7,2 millions d'euros. Xaalis boobee boo ko xaymaa ci franc CFA day toll ci 5 milliards de francs CFA. Lu sabab nag homme d'affaires bandi boobee di Frank Timis jëndoon suuf yooyee moom mooy que ne da cee bëggoon a teg ab deal am ci xaalis ci lu yomb. Si li ni mel, système bi nga xam ne moom la Frank Timis tëraloon moom mooy que ne daa jëloon 26 600 hectares yooyee daal di koy codé en bourse, ba noppi commencé di contacter ay partenaires di leen di gëmloo ko ne daa bëgg a dimbale ay jeunes sénégalais. Li ni mel moom moo sabab mu bëgg a daal di samp akub entreprise ci réewu Sénégal, waaye amut ay fonds yu doy. Ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci entreprise yooyee ngir ñu daal di koy amal akub levée de fonds bu toll ci 26 milliards, bu ko defee mu daal di dimbale ay jeunes yu nekk ci réewu Sénégal. Si li ni mel nag, kii di Frank Timis ginnaaw ba mu tegee diilam boobee di xaar ay entreprise daal di koy lever ay fonds, état bu Sénégal daa tàmbale woon di ko fayeeku ay impôt jëmale ko ci suuf yooyee mu jëndee woon ci société bii di Tampieri Financial Group. Si li ni mel, Frank Timis ngir daal di mën a fay impôt yooyee état bu Sénégal di ko laaj, dafa créé woon akub entreprise en attendant ci suufam yooyee, daal di siy jël lu tolloog 71 jeunes ñu koy béyal litière. Litière nag akub fleur la bi nga xam ne dañ koy daal di transformer mu daal di nekk akub produit bi nga xam ne njur yi dañ koy mën a lekk. Waaye nag si li ni mel, 71 jeunes yooyee mu jëloon te ñuy ay sénégalais ñoom ñoo génn tàmbale di ñaxtu, ndax ñoom ne toog nañ lu tolloog 5 mois Kookee di Frank Timis fayu leen dërëm. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci village boobee di Njaayel, ñoom ne engagement yëpp yi nga xam ne Frank Timis jëloon na ko ginnaaw ba muy jënd 26 650 hectares yooyu yëpp, ne dara la ci respecté wul. Te tamit suuf soosee da cee amal ay barbelé yi nga xam ne ñoo ngi fa di rey seen njur yi. Ñoom ne nag luñ bëgg moom mooy état bu Sénégal ñëw daal di lijjanti suuf soosee nga xam ne Frank Timis moom moo ci daal di teg loxo. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Philippe Zélé bokk ci pôle d'avocat wu Farba Ngom yi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ni mu fekkee Farba Ngom ci biir kaso ba ca Rëbës, ne ci njàqare ak tiitaange la ko daal di dugal. Si li ni mel, kii di maître Philippe Zélé ne demoon na daal di seeti client bii di Farba Ngom ci biir kaso Rëbës bi nga xam ne moom lañ ko daal di denc ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA. Nee nag nu mu fekkee client bii di Farba Ngom, ne moralement moral de fer la daal di toogee, ndax ne Farba Ngom xam na bu baax que ne ay partisans ak ay sympathisants ak ñi nga xam ne moom la daal di bokkal parti bii di APR duñ ko daal di mës a bàyyi, dinañ ko daal di soutenir ba mu daal di jógee ci xat-xat yi mu daal di nekk. Waaye nee nag si lu jëm ci wërgu yaramu client bii di Farba Ngom, ne foofu la njàqareem ak tiitaangeem daal di nekk, ndax ne Farba Ngom santeem dafa daal di fragile, te ne li ni mel moom moo war a sabab régime bu bees bi daal di ko jël en charge, ndax ne lépp lu ko mën a dal ci kaso ba ca Rëbës, ne principal responsable yi du ñenn ñu dut gouvernement bu bees bi nga xam ne dañ koo daal di jaay doole ba noppi daal di koy tëj ca kaso ba ca Rëbës. Ginnaaw li ni mel, kii di Dame Mbodj di directeur général bu SOGIP yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne kii di Moustapha Ndiek Sarré di porte-parole gouvernement bi yëkkati woon na ko, daal di koy jëmale ci président Macky Sall, daal di koy traité de chef de gang. Si li ni mel, kookee di Dame Mbodj ne ginnaaw ba Moustapha Sarré génnee woon daal di traité Macky Sall de chef de gang, ne waa opposition bi yëpp dañoo riirandoo woon daal di ko ciy tontu, mu daal di am benn tollé ba mujjee daal di jur polémique ci réseaux sociaux yi. Ne si li ni mel nag, lu mu ciy sàkku Moustapha Ndiek Sarré moom mooy mu daal di bañ a jël benn virgule daal di koy jëlee ci kàddu yu mu yëkkati woon. Ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu réew mi, ay gangster ñoom ñoo fi nekkoon, organisé woon en bande de malfaiteurs, ne di caxat-caxatee alalu réew mi, ne dem sax bay amal ay crime de sang. Nee nag ku jiite ay gangster doo lenn lu dul chef de gang, te ne bu amoon kàddu gu gën a diis chef de gang da koy jël daal di koy teg ci ndoddu ancien président de la république bii di président Macky Sall. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.